Parce que ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, wax dëgg Yàlla feebar bi métti na, méttiwul, parce que boo ko jëlee teg ne Yàlla moo la ko teg, tegoo ko sa bopp, da ngay nangul ndogalu suñu borom la. Ci kaw nag nga nangu ko, mais soo toppee si yenn yi ay wax yoo xam ne naan la ay jinne la ak ay dama sànni ko si kii, yooyu yëpp amul. Parce que man bi mu juddoo, man maa doon julli, toog 5 ans aw ma doom, man may julli ay Yàlla, Yàlla nga ma may doom bu góor, comme am naa ñaari jigéen, Yàlla nga ma may doom bu góor. Bon, bi mu juddoo mu mel ni ñu jël ko yóbbu ko pédiatrie. Bi ñu ko yóbboo, après docteur bi amee 3 jours, docteur bi woo ma ne ma: "Madame Diallo, sa doom bi nii la mel, dafa am feebar bi, lii la judduwaale nii, mais c'est quand même lenn laa lay mën a assurer loo xam ne mun nga am sa doom mu normal." Ma ne ko waaw. Mu ne ma soo ko toppatooyee ba mu am 7 at mu romb ko rek, xamal ne am nga doom, mais soo ko bàyyee rek ñàkk nga doom, parce que dafa judduwaale problème mu man loolu kër, am na problème cœur, xel mi ñëwul noonu, malformation la. Bon, metti woon na ma nag, dëgg Yàlla metti woon na, parce que jooy naa ko un mois, sama xol neexul, parce que maa doon ñaan Yàlla, Yàlla na ma may doom bu góor, ma am mu dafa nekk benn bu góor bi, Yàlla def ko nii. Bon, mais ma doylu Yàlla, nangu de chaque 3 mois, 4 mois, tey mu ngi CTO, suba mu ngi principal, mais lépp sant Yàlla daal, sant Yàlla, sant Yàlla, alhamdulilah rabbi. Mais ma ciy daw nag. Mais bi ma demee nag, yebal ma Albert Royer, parce que maa ngi dem foofu, gisuma résultat, doxul, am na 5 ans doxul, te boobu papam dafa deel na décédé, boobu xale la. Ñu yebal ma Albert Royer, ma dem Albert Royer, ki nekk foofu ne ma léegi dama lay booleeg benn ndaw ñu naan madame Si, soo demee si madame Si après moom na la dimbali. Bon, ma woo ko, mu ne ma amul benn problème, bu dimanche nga indi ko. Ma indi ko, muy def entraînement, may jóge Yara, su may ñëw ñetti oto laay dugg, su may ñibbi ma dugg ñetti oto. Mais ma ne xam naa lii daal su ma si toppee mën na am résultat. Maak moom, maak moom, maak moom ba nii. Fii ren laa fi am, dugg naa sama 12 ans mot na ba dugg léegi ma am loolu, ma fiy ñëw chaque année dama ñëw. Parce que mu ngi def sport bi, bëgg na ko. Ñaar ni muy gisee nit ñi ni di ànd ak ñoom, xolam dina ci féex. Dimanche dafa may force, moom day compter jour yi, tey la lundi, mais vendredi, ma ne ko waaw. Mu ne ma ginnaaw suba dem entraînement, ma ne ko waaw. Ñu ñëw. Loolu yëpp parce que xelam xamul woon loolu, te loolu yëpp xam na ko. Mu ngi gis ay moroom comme na xam ne moom ni mu mel ni am na ñeneen ñu ko dund comme moom. Waaw, kon xam nga xelam dina nàkkir ne moom léegi lii la mu ngi def sport bi, li mu bëgg bi mu bëgg dañ ko yóbbu mu def sport boobu. Loolu yëpp sant Yàlla la. Soo ñëwee ñu may la garab, bu sa doom feebar yu boole docteur yoo xam ne ñoo koy faj, doo fay dara. Échocardio doo fay, rajo doo fay, analyse doo fay. Kon baaxul. Damay ñaan Yàlla jigéen ñi nañu génn seen doom yi. Man waxuma góor ñi de, ndax góor ñi moom taluñu kenn, lal bu ñu tëdd am fa doom. Yow nag jigéen mënoo tëdd benn lal, góor nag lal bu mu tëdd am fa doom. Ñun jigéen ñi ko am nañu génn suñu doom yi, ñu indi leen ci centre yi. Jarul nëbb, Yàlla moo la ko teg. Te nag ñu dimbali nit ñi, parce que centre boo am tey, centre boo xam ne boo fayul 10,004 sa doom dafa jàngee, xam nga ne metti na. Loolu man amuma ko, te doole amuñu ko. Centre bi am fii Talibou Dabo nga xam ne 25 000 francs ngay fay année bi, amul oto. Mais nañu dimbali boobu xale yi am oto bu leen yóbbu ñuy jàngi. Man mii di wax ak yow, chaque jour damay ñëw indi sama doom, dem toggi añ, ñëwaat jël si waat ko. Su ma ñëwee ba est ba Castor aw ma paas, damay dox jël ko. Su ma ñëwee ma doxaat, ñu ànd dem ba Castor, ma dugg oto soog dem ñibbi Yaraax. Loolu méttiwul. Autorité yi nañ dimbali xale yi, nañ dimbali xale yi. Gouvernement ba ci ministre ba ci suuf, ñëpp laa wax nañ dimbali xale yi. Ba ci madame Marème Faye Sall, nañ dimbali xale yi. Néew ma dimbali ñu nii de, mais fi ñuy def fii moo ko yelloo, ñii ñoo ko yelloo. Gis nga ñii ñoo ko yelloo, ku leen jàppale ñu dem, parce que xale yi lu ñu bon bon seen xel yi li muy naaj, yow mii man mi ko jur du ma ko naaj. Moom li mu xam, man mii li muy wax, man damay tiit ci moom. Gis nga kii du manqué waxtu julli, waxtu bu nekk day dem jàpp, allah akbar, dem na jàpp, day def xadaratul jumaa, day wird, day def lu nekk, te man maa ko jur, te moom xam na loolu. Te xam na sant Yàlla. Mais Macky Sall, gouvernement bi laa, nañ dimbali xale yi, nañ ñu dimbali ngir Yàlla, sañ doom yi am fu ñuy jàngee, am kaar bu leen yóbbu ñuy ñibbi. Mais ñun bu ñu fayee koo mocc sax, ñu fay mocc, ñoom ñu jël mocc bi. Mais ñun dara dara dara. Yow da ngay toog ak sa doom rek. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba seen doom ba duñu mën dara, ñu tëdd. Gis nga Yaraax la fa nekk ëpp na 20 personnes, mais xam nga tax génnuñu seen doom? Nee na amuñu moyen. Man dañ ma naan yow yaa ñu man, yow muy doxee Kastoor ba fee, yenn saa yi damay doxee Kastoor ba Yaraax. Dafa laaj may aw ma ku ma dimbali, papam nekku fi, man maa fi nekk, te man xëyuma gontuma, mais maa ngi sant Yàlla, munu ma maa ngi dawal njaboot ñuy jàng, moom tamit maa ngi koy dawal. Nee naa lu ma nit maytu du ma ko sol, amatu amul lu ma jëndee ay yére mètre 5000 sax ba am mètre 3000. Mais gouvernement bi nañ dimbali xale yi. Macky Sall lii laay war a soli, député yeeg ministre yeeg gouverneur yeeg ñëpp nañ dimbali xale yi te Yàlla tax. Gis nga madame Sy mi li muy def, bu ko ñëpp defoon dem nañ bu yàgg, kenn duñ téye. Madame Sy li muy def, bu ko ñëpp defoon. Madame Guèye mu ngi fi moom tamit, gis nga kii yi nga fi gis, waa armée bi nga fi gis, madame Guèye moo leen fi indi parce que jëkkëram moo nekk foofu. Ñeneen ak ñeneen ñu ngi def, mais ñun ñi amul moyen mënuñu def, amuñu.
Mais nañu dimbali soxna si, nañu dimbali.
Li ma bëgg a wax mooy tey ñu ngi ci 12eelu édition consultation médicale u Dakar mi nga xam ne ñu ngi ko ameel encore fii stade Léopold Sédar Senghor. Li ci bees ci consultation bi ren, ñu ngi ci li nga xam ne ñu ngi ooyee mbas bi Covid 19. Looloo tax li ñu daan faral di def ñu soppi ko, def ñaari pôle de consultation nga xam ne nit yi ñëw du ñu dajaloo, du am rassemblement, ku nekk dinañ la mën a seet ci respecter geste barrière nga xam ne gouvernement du Sénégal bi moo ko joxe. Ci loolu itam am nañu lu ëpp 300 nga xam ne ñëw nañu bénéficier wu ci consultation médicale bi. Loolu nag su amee, ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale. Ci jàppale boobu am na médecin yi, médecin cliniciens yi nga xam ne ñu ngi fi. Am na armée sénégalaise, parce que armée sénégalaise yónnee na fi ay médecins ak ay infirmiers ak ay étudiants en médecine. Di gërëm également ñi nga xam ne hôpital Albert Royer, parce que Albert Royer itam am na ci taxawaay bu rafet. Ñëw nañu ak juróom-ñaari médecin, ay pédiatres yi nga xam ne ñi ngi jël di toppatoo en charge, jël en charge toppatoo yu tout tànk yi. Ñi ma bëgg a waxaat itam nga xam ne ñooñu jàppale mooy Élément français au Sénégal. Xam ngeen ne Élément français au Sénégal mooy militaire français yi. Depuis 2016 ñu ngi ñuy jàppale ci benn pàcc bi nga xam ne dafa am solo, mooy garab. Parce que su xale yi ñëwee ñu seet seen yaram, nar leen jox, médecin yi jox leen ordonnance, ñu nar a génn ci biti dem pharmacie jënd, dafay métti ci parents yi. Kon nag depuis 2016 armée française mi ngi ñuy jàppale, di ñuy jox ay garab yi nga xam ne xale yi suñu paree dañuy dem fii pharmacie ci biir stade bi, pharmacie Spécial Olympiques, ñu may leen garab yi. Kon loolu lu am solo la ci famille bi. Di remercier également réseau des familles yu Special Olympics de Dakar, parce que jàppale nañu ci geste barrière yi, ndax defal nañu benn don bi nga xam ne daf ñuy jàppale ci ñu mën a topp digal bi gouvernement yi joxe concernant les mesures barrières. Te du ma àggali te du ma remercier directeur stade Léopold Sédar Senghor, parce que yéen ñëpp xam ngeen ne stade bi ba léegi officiellement kenn ubbeegu ko, wante directeur bi biñ ko bindee lettre laaj ko ne ko dañu bëgg a def suñu consultation médicale, mu ubbil ñu stade bi. Kon nag loolu itam maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wante ñi ngeen gis ni suñu volontaires yi itam, ngàcce ngaalaama, parce que ça fait une semaine kenn nelawatul, ça fait une semaine ñu ngi préparer consultation médicale mi. Donc occasion la pour man tey ma delloo leen njukkal, di leen wax jaajëf, di leen jaajëfal, di leen wax merci. Ren mbas bi tax na dañu wàññi consultation médicale li nga xam ne dañu leen doon may xale yi, parce que mënoon nañu am 7 ba 8 consultation, wante ren dañ ko wàññi, indi ko ba ñeent. Ñeent yi mooy médecine générale, mooy lépp li nga xam ne ñu ngi koy jëmale ci nasaraan li ñuy wax nutrition, mooy xale yi naka la ñu war a lekkee, naka la ñu war a am lekk bu sell. Ñu am également renforcement psychologique, mooy dañuy waxtaan ak xale yi pour wàññi leen seen stress, parce que xam ngeen ne période mbas bi stress bi bari na ci xale yi, pour ñu wàññi leen seen stress. Ak beneen bi mooy gynécologie pour xale yu jigéen ñi. Waaw, bi ñu commencé ba léegi nag, ñu ngi commencé consultation médicale yi en 2009. Boobu gis nañ ne ci xale yi lu bari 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 yàggoon nañu demuñu woon seet ci médecin. Kon nag ci consultation boobu ci la parents yi jël conscience ne ah, suñu doom yi war nañu xool seen yaram. Kon nag ba depuis 2009 ba léegi gis nañu seen yaram bi tane na, parce que non seulement dañuy def consultation annuelle yi, wante ci année bi dinañ leen jàppale ba nga xam ne ku ci xam ne da nga am suivi médical, da nga war a seeti médecin, dinañ la jàppale pour trouver le médecin yi nga xam ne dina la jox rendez-vous bu soriwul, bu jege, dina la jàppale ba li nga war a fay mu wàññi ko wala mu may la ko carrément. Donc loolu itam nga xam ne jéego bu rëy la pour famille yi.